Naajayto biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Sëriñ Bamba neena naajaytu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Ayasamini laaw inda jeewali iblisa isna dayto biya wali. Ayasamini laaw inda jeewali iblisa isna dayto biya wali.
Ibrahima Fall lamp yoon bi, ndax bu dul woon maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba day réer ba dem, kenn du ko gis. Kon gis ngeen waa Baye Fall yi ñoo taxawee wàllum café gi nekk fii ci jumaay ji. Ku bëgg a naan café dañ la naan kaay leen ngeen naan café, ñëw leen ngeen naan café. Lii Touba dong, Touba képp, Touba kese la am. Ah, kon ñu daal di jàkkaarloo ko Baye Fall rek, nuyu ko sang bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bir yaay booy.
Comme ni ma ko waxee, maam Cheikh Ibrahima Fall bu dul woon ak moom du ñu gis Bamba. Tey moo ñu wanaleeg Bamba lamp yoon bi ba moom la ko Yàlla fayee. Boo xoolee teene lamp Fall ngay gis ca kaw. Yéen Baye Fall yi ngeen taxawee wàllum café gi mu neex lool nag, ngeen di jox jaamu Yàlla yi te naan leen kaay leen naan café. Naka ngeen dundee loolu liggéey bi?
Waaw, ñoo ngi lay sant baax soxna si, di la nuyu, di la ko asalaamaaleykum. Ndongal Daam Sam Baye Fall. Waaw, waa on le café Touba Colobane ñoo nekk nii. Waaw, fépp foo dem ci bis Serigne Touba yi nag, lii mooy suñu liggéey ci bisu Serigne Touba yëpp, màggal Daaru Salaam, Daaru Musti ak bépp bis boo xaaye si ni suñ borom dogal na ñu yëg ko te fekk mu jàpp ni danañ fa ànd ak Baye Fall yi dem teewe ji ko. Ñun nag lii suñu yëg-yëg ci liggéey Serigne bi mooy buñ sañan am doole joo xam ne danañ dooley poste joo xam ne ku dugg Touba rek bala ngaa dugg dajeek waa kuréel yi ñu di la ko jox. Waaye nag ginnaaw suñ borom joxaguñu doole jooju, lii suñu yéene mooy am nañ yéene yi képp koo xam ne suñ borom dugal na nga dugg ci jumaay Serigne Touba ji, café gaa ngi ni am na was, am na li nga mag junjeer, café ak meew, am na meew ca kanam, yooyu yëpp dañ koy def incha allah rabbi. Ñi ngi ñaanal baax na sëñ Muntaxa mu yàgg, ndax moom la ñu war na jëkke sax. Di ñaanal Serigne Fallou Mbacke mi nga xam si ni moom la teg liggéey bii ci loxoom, Yàlla Serigne Touba yàggal ko fi, ndax mi ngi koy doxale na mu waree. Ñun ñi nga xaaye xamuñu te bëgg liggéey sëriñ bi sax dañoo ñëw wan ñu aw yoon, gën ñoo leeral li liggéey sëriñ bi, gën ñoo teg yoon wi liggéey sëriñ bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal moo mu yàgg fi ak ñi nga xam ne si nii mooy ay jëwrinam ñoom itam ci barke Sëriñ Tuubaa. Bàyyiwun kenn daal, di wax ne liggéey bi nag mi ngi nii, bàyyiwun kenn nag. Képp koo xaay bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Touba, chaque année ñoo ngi fi. Lépp lu ci waay joxe tam, képp koo xaaye gàtt nañu këll taxaw yow nga dañu jox ñu ko ci mbedd mi it, ñoo ngi ñaan Sëriñ Touba yokk say xiwal. Képp ku amoon yéene ji, ñoo ngi ñaan Sëriñ Touba yokk say xiwal ak sa wér. Ndax li ngay gis li Baye Fall jaayante ak li ñuy jaayante di ko majjal, ñoo góor Yàlla yi taxaw nii, kenn ku ci ne kii ma nga dëkk Ibrahima nga nekk Mbour, kii Njool Jaañ mu Sëñ Fallou, maag boobu ñoom moo nekk Colobane. Waaye kenn ku ci ne boo jógee li la góor Yàlla yi jox fii la jëm si.
Loolu dafa leer, ma bëgg ñu taxaw fee ci benn point. Baye Fall dëgg ak Baye Faux, gars yi ràññee ko, ndax tey boo dee dégg ñëpp dañuy maasaale ne leen Baye Fall yi yëkkati dara teg ko ci seen kaw, mu nekk la nga xam ne ñun ñi leen gis fekk leen fi ngeen di liggéey xam nañ ne boo leen taxawalee këll rek tàllal ko nit mu jox leen, mi ngi jëm si fii, ndax teg nañ ci suñu bët tey. Tey nga xam ne gis ñenn ñi di ne ci mbedd mi di def naka sudul noona, ñu boolee ko ci yéen. Naka ngay waxee jaamu Yàlla ñu ràññee Baye Fall ak Baye Faux?
Fexal ko kafe mu naan, fexal ko kafe mu naan, Ibrahima, fexal ko kafe mu naan.
Baye Fall ak Baye Faux.
Waaw, maanaam Baye Fall ak Baye Faux dafa bokkul. Baye Fall man li ma tudd sama bopp, dama ne leen buñ ne ma Baye Fall wala Baye, dama naan leen Baye Fall dóoru waar jëfe ndigal. Bu ndigal jógee ñun duutuñu bëgg suñu bopp dara, sunu njaboot sax ñooy lijjanti seen bopp ba ndigal lay daanu moom. Ñun noonu la ñuy doxee. Ñi nga gis tam loolu la ñuy dox. Képp koo ci gis ma nga ca place am di liggéey. Ñii dañuy ambila, ñi yor seeni place dafa toog. Man mi wax café Touba même Darou Salam laa jaay. Foo ko déggee café Touba foor na tàng na, yéen waa Touba ana ngeen wala mewum Daaru Salaam, la ilaha Muhammadu Rasulillah kafe Touba laa jaay, même Daaru Salaam noonu laa koy jaayee. Su ma jógee fii, su ma demee moom lay samp di ko jaay. Kii daam kafe la, kafe lay liggéey, moom lay jaay. Waaye tiwut bu sëriñ bi wootee tam, saa bu ñemaa xam ne jege nañ, danañ dimbale jaame Yàlla yi, jóg gàddu suñu këll. Kuñ taxaw fi yow li nga ñu jox fii lañ ko jëme si. Suñ borom dimbale nañu nag ba dañ koy doolee sant Yàlla, doole ko sant sëñ Touba. Ndax alhamdulilah ba ñu ba nga xam ne lu ñu waay jox gënut ci liggéey bi, ndax mën nañ ñu ko jox seytaane ma ñuy jëm feneen, waaye Yàlla bu ci loolu am. Ñii gàddu seenu këll nag, Baye Fall nag li nga wax dafa bari te bokkut. Ndax ki nga xam ne si ni dafa woote boppam Baye Fall, ndax njañ yi bari na lool fi ne koo wax mu nga sëqal njañ ne Baye Fall la, bu dee jigéen mu ne Yaay Fall la. Waaye nag sëriñ moom kenn mënu koo nax, te boo laajee tey nit jox la ngir sëriñ bi nga dem def ko ci naka sudu noona, ka la jox moom wàcc nag, ndax sëriñ bi moo tax mu jox la ko. Waaye nag ak a neexan ka nga laytoo ba tax nga laaj ko nga jëme ko foo xaaye dana leer na ne moom jot na ci. Waaye nag ñi koy def seen bopp rek la ñu nax. Liggéey saa su jotee demal nga liggéey. Saa boo xamee liggéey nga nag bam leer na lii agsi nga, yor nga sa jaayante nga ba fa sa doole man, sañ ngaa jóg nag ne gars yi ku bëgg a liggéeyal Yàlla ak sëriñ bi, ku bëgg a liggéey Yàlla ak sëriñ bi nag kaa ñi dem ñi liggéey dugalal ci ñu yóbbaale la. Ndax yoonu Cheikh Ibrahima Fall li sëñ Bass Abdou Khadre di wax, yoonu Sëriñ Tuubaa moom saxaar la rek, ku ko teree jàll mu jaar sa kaw jàll, moo yoonu Cheikh Ibrahima Fall la yem. Lépp lu ci waay di def tam leer na da nga am mbubboo sëriñ bi rek, na la leer na da ngay nax sa bopp tey, nax sa bopp ëllëg. Ndax Sëriñ Tuubaa moom fowut foluwut, Cheikh Ibrahima Fall fowut foluwut, caaxaanut. Cheikh Ibrahima Fall lépp loo mos a gis da ko moderniser, léppam da ko tegan fu leer naññ. Cheikh Ibrahima Fall al tool la yoroon di bay, yor ay géttam di sàmm. Bu sëriñ bi wootee, bu dee la ñu war a joxe mu dem indi xaalis, bu dee yónnee ca gétt ga ñu indi nag, bu dee lu ñu war a joxe ci bay mu dem yónnee ca tool yi ñu indi ñu yóbbul sëriñ bi. Waaye toogu rek jël say loxo di tàllal nit ñi rek, déedéet. Ab Baay Faal da ngay liggéey ba ñëpp xam yow. Bu ma dee liggéey nga may xëy ma lay romb di liggéey, leer na la bu ma jógee tey màggal Tuubaa jub, ma jóg ne la addiyee café ak suukar gu jëm ca jumaa ja, leer na la yow xam nga li may laaj moom dëgg la, ndax da nga naan kii moom bët bi set mi ngi ma romb di liggéey, ñoo daje ci marché bi. Kon gaa yi koy def, maa ngi ñaar ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, ay waay nañ dimbale jaamu Yàlla yi leen di jox te sëriñ bi tax, ñu rus sëriñ bi, ñu rus sëriñ bi, ndax lépp looy joxe te sëriñ bi tax war nga ko defal fa leer naññ. Ndax sëriñ bi daraam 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 loo xaaye tappale la wala caaxaan amu ko. Képp ku ko defee sa bopp ngay nax àddina, nax sa bopp àllaaxira.
Leer na, nax sa bopp àdduna, nax sa bopp àllaaxira. Di jee Sëriñ Góora, dama bëgg nga jëlal ma Baye Fall yi, ndax li ñu wax leer na nañ, kenn dootu ci dolli dara. Ndax tey jii ñi boo leen xoolee xam ne macha Allah solu nañu njaxas, waaye sol nañu njaxas nag. Waaw, solu nañu njaxas de, waaye sol nañu njaxas, macha Allah. Te ku leen xool xam ne ñoom it dañuy liggéey daan doole, liggéeyal Sëriñ Touba, tuxuñu naanuñu. Comme yiy wax kàddu yi ñaaw, nañ xam ne Baye Fall dëgg moo ngi nii, te lii mooy Baye Fall dëgg.
Gis ne li ma ciy dolli mooy de gis maa yi nga gis weer noir yi, weer bi li ko indi turu jàmm lañ woote, noir bi li ko indi bu sëriñ bi woote waruñoo bëgg set ci suñu bopp.
Mooy weer noir.
Moo waral ñu tànn couleur weer noir bi teg ko.
Mooy leer nañ.
Couleur bi jàmm la ñu woote. Noir bi bu sëriñ bi wootee bëgguñu set ci suñu bopp, xanaa ndigalu sëriñ bi daanu ni mu ko bëggee. Gis nga gars yi nga gis ni déguisement yi, képp ko xaaye su laxasaay bu set sax doo jugg si kuréel bi. Li muy néew néew, képp koo xaaye si di bëgg ngaa bokk ci liggéey bi, soo ñëwee dañ lay wax li même jaayante yi jaayante sax yow bu fekkee boo jaayantee doo xot déguisement, nga xotte déguisement ñuy moo ñu gën a sax nga jaayante xotte déguisement ba nga xaaye da ngay set xeeñ parfum bu neex lañ soxla. Kii mooy parfum yi, Parfum bu neex ngay xeeñ, sol lu set ñëw li ngay defar set wicc.
Baye Fall yi ñii la yaa booy.
Yow daal li mën a leer mooy bar nañ barkeelu ci café gi ndax ñu fekkee déwén.
Képp ku ci yokk rek, képp ku ci bëgg a jokkut suñ numéro 76 743 11 84 wala 77 060 53 93. Loolu mooy seen ndax ñun doonagun dañuy liggéey sëriñ bi.
Biñ leen di gis fi ay ndaw
Waaw, lépp lu ñu dañuy jaayante.
Servi ñu café.
Waaw, ah.
Daal di daanu leer rek.
Waaw, joxal ko café. Café Touba foor na tàng na, yéen waa Touba ana ngeen wala mewum Daaru Salaam, la ilaha illallah Faal Muhammadu Rasulillah.
ناجيت Kafaytani iblisa inda jawali. Sëriñ Bamba neena naajeytu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jawali. Ayasamini laaw inda jawali iblisa isnaadayto biya wali. Ayasamini laaw hinda jawali iblisa isnaadayto biya wali.